Shukran, welcome, bienvenue dans notre chaîne Yaatal TV. Ñoo ngi leen ziar wér wér, leen màggal. Vidéo bi ñu leen andil tey nag, naka la ñuy masquer say application. Boo bëggee masquer say application, naka ngay def ba masquer ko déjà? Waaw, loolu la ñu leen bëgg andil tey. Parce que da bëgg masquer sa WhatsApp wala sa téléphone wala application boo xamante ni day application lu mel ni ay application loke. Waaw, xam te boo bëggee ci sa application bu rek, am na ñoo xamante ni maanaam bu fekkee ñu ngi tëj application rek, dañuy xool application bi ko tëj, ñuy désactiver, nga xamante ni sa code day dañ. Mais nag mën nañ leen wan système boo xamante ni loolu mën nañ ko dindi. Waaw, déjà léegi nañ leen dugg ci menu bi, di suñu mot de passe, dugg ci menu bi. Après dañuy wan man saa fekkee Phone Master bi day lii application. Waaw, day tëj application. Non, ok, ci suñ code déjà. Waaw, ñu xool application yu masque ba ci WhatsApp bi déjà. Waaw, gis nga lii na application yi ba ci biir sax. KineMaster. Ok, waaw, léegi nag xam nga suñu code bi nañ ko changé, wan leen ay code yoo xamante ni yu jafe nga xam boo ko defee sa téléphone rek, man say kenn dootu ko mën a pirate daal. Noonu code yooyu la ñu bëgg a wan. Gis ngeen code bi ñu leen wan nii. Léegi nag nañ leen génn. Xam nga am ñoo xamante ni bu ñëwee fekk sa application lii rek, man say dañ ñëw désactiver ko masalan. Mais nag man moom samay application dama koy def nga xamante ni kenn du ko mën a désactiver. Waaw, boobu nag moom naa leen ci indil vidéo nga xam ne andil na ma code. Man say fekkee kii dafa ñëw nag, man say fekk fi code bi, mën naa ñëw dugg ci application bi laa ko defaree, ñu ñëw désactiver application bi, jël ko désactiver ko. Mais système boobu la ñuy wax. Après nag man say boo lii sa téléphone ba noppi, da ngay jël application bi nga masque ko. Xam nga maanaam say application après dañ koy masque nañ suñu application bi. Xam nga déjà taal suñu connexion moo tax sax affiché wul, mais nañ masque application bi. Da ngay dugg masque appli, nga appli sa téléphone ba noppi, après nga dugg fii sélectionné, nga xool application boobu, masque ko. Phone Master la tudd. Après pour ku ko soxla mën ngaa dem Play Store nga téléchargé ko fa. Phone Master moo ngi nii, Phone Master, ñu masque application bi, mu génn. Maanaam fii sax bu la neexee nga def si code déjà fii nii rek, bu la neexee nga def si code, ñu def suñ code, bamtuwaat ko. Code bi yomb na. Fekkee ko xam gis nga application bi nekkatu fi déjà, nga xam te maanaam yi gis nga mu ngi tamit day am code ba tey. Mu ngi nii. War nañ dugg faneen wan leen pour fekkee une fois ñu fay téléphone bi. Buñ tëjoon déjà. Waaw, mu tëj nañ ko, gis nga application bi nekkatu fi. Phone Master bi masque naa ko, mais mënoo ko vérifier ba gis ko. Même boo duggoon ci menu bi sax naa bind Phone Master, gis nga nekku fi. Phone Master, gis nga nekku fi déjà. Xam masque naa ko, même boo duggoon sax.
Boo duggee fi ma koy masque boo ko di désactiver ko, dama faa def code, man rek maa ko mën na désactiver. Waaw, man rek maa mën a dugg fii désactiver ko, ndaxte dama fay def sama code, te code bi man rek maa ko mën a xam. Waaw, saa boo duggee fii nii tamit maa ngi saa boo ko désactiver, bëgg a xam sama mot de passe, bëgg a xam sama secret, il faut nga def sama code. Te boo mënul sama code, maanaam saa mënoo ko di sama code sax, boo ko doon xool nii sax daa nga ko mën ndaxte code bi moom dafa jafe lool. Waaw, muy nii. Bu la neex tamit nga accepté waat yeneen application. Fekkee tamit sa WhatsApp tamit dèjà tamit da nga koo bëgg a masque tamit, nii rek ngay def. Gis nga FM WhatsApp, WhatsApp normal, WhatsApp ba ci téléphone sax, yooyu yëpp dèjà da nga koy mën a masque. Waaw, ok, léegi nag ñu génn, ñu vérifier WhatsApp bi. Gis nga WhatsApp bi tamit nekku fi, WhatsApp bi dañ ko masque. Fekk na maa sama téléphone di ko saafi, samay rak xam samay code wala ma bëgg leen jox ñu sa, après mën naa kaa def noonu rek, après ma jox leen ñu sa, nga xam te ni duñ mën a dugg ci sama WhatsApp, duñ mën a dugg ci sama message di ma vérifier dara. Waaw, dèjà gis nga su ko bëggee xool da ngay appuyer, boo appuyer après nga bës fii paramètre de départ, après nga vérifier. Gis nga xam saa bu fekkee da nga ko bëgg lii tamit nii la ngay def, bu fekkee da nga ko masque ba bëgg ko démasque tamit nii la ngay def. Après gis nga fekkee code bi tamit boo ko bëggee génne, flèche bi ngay bës, flèche bi rek boo ko désactiver rek maanaam saa mu deñ, lii bi de mot de passe deñ. Waaye nag daanaka mën naa ko désactiver sax des fois. Bu fekkee da nga ko bëgg a defaat, il faut nga defaat beneen code. Waaw, il faut nga defaat beneen code ñu soog mën a dem. Na def code bi ba mu tuwaat na masque beneen application. Phone Master tamit naa ko masque déjà. Phone Master bi naa ko masque, nga xam te ni maanaam saa fekkee da nga ko vérifier bëgg koo désactiver sama application te mën naa la ci wan leen. Man maanaam saa naa désactiver Phone Master bi wan leen. Même Phone Master sax bu ma ko ci bàyyi nii sax kenn mënu koo lii, kenn mënu koo supprimer ba mu dem sama téléphone ku dul man rek. Phone Master baa ngi, xam nga naa ñëw fekkee sama waaye daa ñëw bëgg koo désactiver, gis nga mënu koo désactiver. Muy nii, désactiver bi dama ko masque instant bi, man rek maa fi mën a jaar désactiver ko, te nag daa am feneen fu may jaar nag pour désactiver ko. Mais fekkee kenn dafa ñëw gis sama application bi rek, maanaam saa yi ñëw fii mu def code, ñëw dugg xool fii mu def code, xool fii mu def code, xamul lu mu koy tijjee, mu def xaaral ma désactiver application bi, xëy na ma ko désactiver code bi dina deñ, ñëw bëgg koo désactiver, mais mën na ko désactiver ba mu tëj. Boo ñëwee fii tamit désactiver fii ba supprimer fii, te teewul application bi de, application baa ngi fii. Mu defee recharge tamit dama koy amaat. Application baa ngi nii, Phone Master baa ngi nii. Waaw, mu ngi nii. Sama application yi, application bu ci nekk mën naa ci def code boo xamante ni du bokk sa morom, te bu ma dugg rek da nga xam code ba ci nekk. Man du ma def ay code yu facile, code yu jafe laay def, nga xamante ne même boo ko doon xool sax doo ko mën a tijji. Ñun sax dañuy créer application, gis nga application yëpp maa koy créer pour sama chaîne bi. Maanaam déjà Yaatal TV bii moom pour sama site bi la. Waaw, sama vidéo yëpp ci nekk, vidéo bu ma dugal YouTube rek day nekk sama application bi. Application bi nag nekkul gratuit. Waaw, tamit Yaatal TV photo, Yaatal TV photo bii nii maa ko créé tamit, moom tamit déjà gis nga Yaatal TV photo bi tamit maa ko créé. Ok, jërë ngeen jëf, vidéo bi lii rek la woon. Képp koo xamante ni bëgg nga sa contact, bu leen fàtte abonné nag. Bientôt incha Allah ñu ngi wanaan yeneen vidéo yu gën a.